Sax depuis mercredi, waaye tey jii gis nañ ko mu vêtu de mbubu blanc ak i koppati bi noonee ci li nga xam ne rek moo di réunion du comité des ministères de l'Agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique et à Madagascar, mu soxal ASECNA. Ñu gis ko mu yegg si noonee ak xaftaan bu weex tàll bi, le guide de la révolution.
Waaw, le guide de la révolution.
Oui.
Le roi est de retour. Chef gouvernement bi ñëw na. Kii diggoon les Sénégalais projet bi ñëw na. Et ki nga xam ne fi ñu toll nii moo ngi koy toog di ko continuer ñëw na. L'homme politique ñëwul, l'homme bi nga xam ne moom la ñu faloon pour mu ànd defar réew mi ñëw na. Mu mën a def différence entre ñaar, heure politique ak heure liggéey. Heure liggéey am. Ministère des Transports terrestres et aériens, réunion comité des ministres de l'ASECNA, section extraordinaire, ci présence effectif ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Comme d'habitude, foofu la mënee ci communication. Blanc bi la génne.
Oui, qui symbolise pas mal de choses, hein.
Waaw, loolu la waykat bi doon wax naan jàmm laa woo, jàmm laa woote, aw ma benn temps.
Bass Thioung.
Waaw.
Moo ko wax de.
Mi yaa gisee ne y a pas de temps, lan la ca
Ah, man kay xaw oui, maa gisee moom maîtrise moom mooy.
Ah.
Ah, xale jigéen xam naa ne.
Waaw, li Mia di way naan jàmm la, li Mia naan y a pas de temps.
Waaw.
Waaw, foofu la waa ji toll. Bon, c'est normal. Ku doon laaj ci aatu feeñ na, ñëw na continuer liggéeyam. Ma jàpp ne da ko war a continuer. Beneen bi mooy Sénégal dafa nekk, moom daa wàccee jëmmam jiital Sénégal. Et bëri na des personnes yuñ lay wax naan crise dafay am, dualité dafay am ci kaw, day tax réew mi du tey tagg téeméer, nit yi duñu dem, duñu liggéey. Ousmane da leen di wan ñaar pour l'instant. Heure politique bu jotee damay sibbi mbubb bi bàyyi ko ci primature dem politique ji. Bu heure liggéey jotee damay liggéey. Dafay prouver ñaar, mooy ma Samba ak ma Demba mii di xaar Ousmane génn fii génn gul, parce que projet bi projet am la. Si Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk le président de la République, c'est grâce ak Ousmane Sonko, te Ousmane moo ko joxañ les Sénégalais. Waaye di mënta weesu nga xeex ba mu toll nii ba jëmm jee mëne ci ñaar, jëmm ji moo mëne ci politique, waaye moo mëne ci l'intérêt général. Depuis lors lan ngay dégg les Sénégalais ñi nga xam ne mosu ñoo ànd Sonko ak Diomaye, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp lañ bay ñoo personnes yooyu ñooy toog ne non, et après gis ngeen fi ñu toll nii, réew mi dafa tàgg témbe, nañu juboo. Gëmuñu ko. Waa ji lan la lay wan fi ñu toll nii? Ban jàngat nga ci am? Diomaye ak Sonko seen problème mbirum politique la.
Oui.
Mbirum politique nag mbirum élection la, mbirum gouvernement mbirum gouvernement la. Mu mën a segg ñaar yépp. Tey ban jàngat gi ci mën a tirer mooy waa ji parewul pour démissionner. Waxoon na leen ko, kuy xaar ma dem jàppal ne dew ma.
Oui.
Et les gens lu ñuy xaar mu dem, lu nit yi di xaar mu def erreur pour suba ñu ne non, président bi bu jëlee décret da ko war a dàq parce que dafa def abandon de poste, liggéeyul. Du leen ko may. Ñetteel loo ëppale ay nit nu nga koy xoole ba fay jóge. Man di ma fekk sama kër papa ne ma génn. Parfois nga dégg benn paa ne génnal sama kër. Xale bi ne ko papa génnal yow, papa ne xale bi ne papa ji génnal kër gi, fii sama kër papa la, yow demal nga gis, demal sa kër papa. Xam ndax yaa ngi may dégg?
Oui, je comprends.
Dafa nekk di tas seen yaakaar. Maanaam fi ñu toll nii, maa mbir bi lay uuf tee ko, moo ko liggéey et moo ko yor. Da lay wan ne moom ak Diomaye li ñu am problème du mbirum problème mu gouvernement. Da lay wan ne fi ñu toll nii lii moo ko liggéey, moo ko xeex. Da lay wan ne fi ñu toll nii Sénégal la jiital. Da lay wan ne fi ñu toll nii du fu nit di jaaree pour am ay alibi ne ko moom moo liggéeyul, buñ ko daaxee moom la. Ousmane du leen may loolu.
Pourtant am na ñu naan crise au sommet de l'État de.
Ak crise au sommet de l'État, ana crise ba?
Ah, titre yu bëri de boo
Waaw, bon, crise au sommet de l'État.
Oui.
Mais crise politique moo am. Loolu jotagul 2027, 2029.
Lañ fay yegg.
La ñu yegg ji ci crise politique. Foog nga mën a def différence ñaar yi, heure politique ak heure yorum réew. Ousmane bi mu waree politique, nu mu def? Jëlul congé, dem politique ak ñoom lu neex. Bi mu waree ñëw liggéey, di sol grand mbubb bell ñëw di liggéey. Léegi looy wax? Jote naa ak Diomaye, daa tax deful liggéeyam. Te fu ñu ànd, fu mu ko romb ne ko doomu ndey, nuyu ko, ça va, yaa ngi si jàmm, sañse nga, tooñ ko. Ousmane mën a jouer les jeux.
Faire semblant quoi.
Maa ngi faire semblant. Pour ñoom ñaar fu ñu war a tase nii suba. Fu ñu fu ñaareel bi du jóge ci Sonko.
Ñi xaar ne dañuy fas kanam ak yooyu.
Moo tax ñenn ñoo xam ne comprendre ñu. Moo tax nga dégg Guirassy ne conseil des ministres bi ma tas bi ma gis tey mosuma koo gis. Noonu nga ko mën a gisee. Ousmane li muy def, def na ko ba pare. Fi ñu toll nii, buy mer di am, du jóge ci Ousmane, parce que liy Diomaye di togg, yaa ngi koy feeñal.
Battre na carte gi quoi.
Battre na carte bi, sénégalais yeewu nañ ay jël nañ nag. Fi ñu toll nii, bu ñu àndee nii, buy mer di am, si Diomaye lay jóge, du ñëw si Ousmane de. Ousmane heure bu taseeg Diomaye dina ko fa moom, dina ko ree, sama doomu ndey, ne ko waa ana sama turandoo, waa sama yaay ju ndaw ji moom kañ nga ma koy ànd. Bu ñu waree politique nag, mu ne ko xaaral ma ñëw génn fee, dóor la benn bal, ñëw toogaat. Boo bañee fay nit ki, loo koy wax? Da ngay dem prétexte ngeen abandon de poste.
Oui.
Boo bëggee ba dàq nit ki, nooy def abandon de poste? Est-ce que def na ko? Loo ko bëggee def mooy parce que da nga koo sant liggéey, defu ko. Ousmane yii yëpp doo ko ca daaxee. Ousmane moo dul may place ak temps gi Diomaye di mën a amee si li mu bëgg, ne ko out du am. Xaaral ba mu romb ko suba, ba mu xam daal yi Diomaye sol yu mel noonu lay sol, ne koy frère naka mu siloo ne.
Comme ni ñu defoon ca.
Xeex bi du xeexu fës dóorante, xeex bi du xeeru grenade lacrymogène, mbirum stratégie la. Xelam lay use pour tas sa parti, yow ngay use sa xel pour tas coalition am. Àndum jaayante la kay lay nekk, wéetoo kenn ku ne di xool nan laa lay éliminer si politique. Oui.
Mbaara bi ñu tasee, ku ne wax wax sa baax baaxu morom.
Heure liggéey moo ñuy boole, bu heure liggéey jotee ñu def liggéey bi, après nga dem ma dem. Lu leen boole état bi, mais mën ngeen bokk liggéey te doo leen ay xarit, exemple. Mën na ne.
Oui.
Lu leen boole gouvernement bi, heure liggéey bi gouvernement bi liggéey leen, heure politique bu ko neexee jaar ne nga jaar ne. Léegi nag bu Diomaye bëggee, léegi nag boo bëggee lépp mu jeex tey, na Diomaye jël big bi daggal bopp bi. Boo jëlee big bi nag, Ousmane am na lu mu xippaloo les Sénégal, ñu ne enfin Diomaye bi ñu doon Ousmane doon jaay, bi ñu Cheikh Bara doon jaay, Diomaye baa ngi noonu. Nga xam ne dañ laa xeex ba jox la, nga trahir ñu. Léegi nag trahison boobu, Diomaye du bëgg mu jóge ci moom, Ousmane du ko yombalal. Et c'est simple. Ahmadou Bamba ziar la.
Kon daal gars yi ñu ci haute politique ba léegi daal.
Waaw, ba ma nekkoon.
Du politique gu njoogaan yooyu noonu.
Waaw.
Taf taf yëngal.
Bam foog nga mën a xeex. Man ñi may wax ak yow nii, foog nga am caay-caay.
Waaw, yàgg nga ma ko wax de ne politique foog nga am caay-caay.
Bamba, man mën nga maa def tey dara nii, ma ànd ak yow di jouer le jeu, di ree, mais bu ma lay def da lay bett. Fii fi ñu toll nii, xol du ko defee, émotion du ko defee, dóorante ay yat du ko defee, lii la.
Comme li ñeen di yaakaar na ñaaw rek.
Non, bu ñaawee day metti. 2025, 2026, 2027, 2028, 2026, 2027, 2028, nga nar a dem 2029.
Oui, ça va compliquer.
Metti.
Oui. Et puis ça va prendre beaucoup de temps même.
Waaw, waaye dafa bëgg ku ko libéré. Libéré ku ko libéré mooy nga démissionné. Bu libéré, allié dañoo bëgg a ñëw. Boo ko libéré, seen nit libéré, mu mën a caser ay alliés defar leen.